Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Démb moom xale bi fii la julli timis ci kër gi. Dafa jullee fii timis mu kii kër gi, mu daal di génne, mu daal di dem place. Dafa amoon benn yo projet bu mu far waroon yo jël, ndax xam nga moom dafay liggéey blouse, dafay liggéey blouse école yi, dafay liggéey tableau yi, dafay liggéey tableau yi. Noonu itam dafa am ki ma yow ku mu waroon daje foofu pour jël ci moom ay blouse yu mu war a liggéey, blouse école yu mu war a liggéey. Blouse yi nag moom dafa koy liggéey moom. Bon, léegi nag bu mu demee, xaw ma ndax gisante na ak kooku wala gisantewul ak kooku. Yo ci booru yo 20 heures, waa yo 19 heures 55, yo la ko yaayam woo. Fekk am na ay jigéen ñi ñëw fii pour jël yaram fóot. Léegi nag moom mu ne mu ngi plage, ñooñu nañu dem ba suba. Bu mu coupé téléphone bi, mais pas 10 minutes, ñu woowaat ko, ñu ne ko agressé nañu ko, yo yóbbu nañu ko hôpital. Bu ñu ma ko waxee, ma ne waaw, yéen mën ngeen dem foofu, man yo mag la, fekk sama tension bi jóg na. Ma daal di yónni samay doom yi ñu dem. Waaw, ak yaayam fekk avancé na. Ñu fekk ko ci biir auto police bi. Foofu la ma commissariat Malika woo, ne ma yow yaay bàyyi Abdourazaq? Ma ne waaw. Ñu ne ma moom dañu ko agressé te wala xaal yow gaañ nañu ko trop, gaañ bi métti na. Ma ne waaw. May wax ak moom, bu ma ne moom léegi muñal ma, dafa am ki ma woo. Mu wuyu téléphone, mu woowaat ma, ma coupé, mu woowaat ma, mu ne ma léegi nee nañu moom yo sedd na. Ma ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla moo ma ko joxoon. Te ba ma koy jox, maana ya jox ma ko dara. Yàlla moo ma yor, moo ko yor. Bu ko Yàlla jëlee, alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa Yàlla, yëpp delloo naa ko ci Yàlla.
Yéen a ngi ko doon wax, mu mel ni moom day liggéey ci wàllu photo bi yooyu. Daa yoroon bagage, kon ay téléphone portable.
Waaw, dafa yoroon portable, dafa yoroon saakam bi nga xam ne ni bi ñuy takk ci ndigg, ak mu ngi yoroon photographe, appareil photographe. Waaye loolu yëpp xeex na ak ñoom ba jëluñu loolu. Loolu moo tax xam naa ne yoo ñu gaañ ko. Dafa bañ a leen jox alalam, loolu moo tax ñu gaañ ko.
Gaañ-gaañ bi fan la?
Waaw, gaañ bi daal, yoo ci, yoo man gisuma ko, waaye ñi ko gis nee na ñetti paaka lañu ko jam. Police bi nee na perte na deret bu bari, perte na deret bu bari. Waaw, loolu moo tax yoo bi ñu ko jëlee yóbbu ko hôpital, moom àgg na hôpital, waaye duggul, fekk yoo gaañu na. Nekk na ci oto bi ba parents yi ñëw jël ko yóbbu ko morgue.
Moom moo nekk sa taaw, sa caat la? Ndax am na ay bant et cetera?
Non, non, nekkul sama taaw. Moom ki mu topp sax du taaw. Waaye moom ci boppam mu ngi toll ci 39 ans. Te am na ñaari doom, doom bu góor ak doom bu jigéen. Dafa sëyoon mu divorcé.
Daa divorcé.
Waaw, daa divorcé, waaw.
Tey mu mel ni mu nekk lu métti sa kaw, nga gëm Yàlla. Ñu fàttali ni tamit yaa nekk imam ratibu jàkk ju fi, mosquée bu fi nekk.
Delloo yëpp ci Yàlla. Xam ne ne Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla moo ko jël si. Te sabab bi moom, ku Yàlla bindi defal na la sabab bi ngay dee. Comme moom sabab boobu la Yàlla def ne ni ci boobu lay demee, dem na ci sabab boobu. Xam naa ne ne demoon na foofu ay yoon yu bëree bëri bëri. Waxtu bu nekk dem na foofu. Mu dellu si, dara jotu ko. Waaye fekk yoo ndogal bi yoo ñëwul. Waaye bis bi ndogal bi ñëwee, xam naa ne ne moom mënul daw ndogal bi. Ndogal boo gis nag am na ay loxo yu fa nekk. Yàlla def nag ci loxo ay saay-saay yooyu. Ma ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, moom Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna te teg loxo ci njabootam. Ñoom itam ne ne ñi ko def nii, ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na leen Yàlla jubal. Yàlla na leen Yàlla jubal ba ñu dellu ci siraatal mustaqim, ñu bañ a dee ci yoo bakkaar yu nekk. Loolu laa leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala.
Ñu ngi doon naan am na ku muy bëgganteel, xelam mu ngi ci ay takkaat soxna. Ndax yow tey waxtaan ngeen?
Dëgg la, dëgg la. Moom demoon nañu foofu teg ba waxtaan ak ñoom, ba ñu tegante ay alal nga xam ne bu mu war a toppatoo mu ñëw pour ñu daal di koy may soxna. Waxoon na ma sax maana ju ne am na lu mu ci dajale, am na lu ci des. Loolu moo tax alhamdulillahi rabbil alamin, ñun mun nañu wax ne ni yow mbir mi moom nu ko Yàlla defee noonu mooy programme Yàlla. Xam nga ñun suñu programme mooy faussé, waaye programme Yàlla du faussé. Loolu la, xëy na lii la Yàlla programme la. Lii mooy programme Yàlla bu mu programme woon. Waaye ñun suñu programme mun na faussé, waaye programme Yàlla du faussé.
Délégué de quartier Malika Sud, quartier Mahfous Badji. Ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni vraiment xew na. Abdou Razak nekk sunu rak, nekk sunu xarit. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm. Li xew nag, quartier bi yëpp, dëkk bi yëpp, ñu ngi koy ñaawlu. Di condamner vraiment ñi nga xamante ne ñoom ñoo def acte bi. Abdou nag Abdou Razak, wax dëgg Yàlla, xamewuñu ko dara lu ñaaw lu dul nangoo liggéey, jaamu Yàlla. Ku jàmbaare la, ku nangoo góorgóorlu la. Lu nekk créé na ko fi, taxawaay bu nekk am na ko fi ci xale yi. Def na fi ay camp de jeunes, wax dëgg Yàlla, di liggéey ci photographe, di liggéey ci wàllu sérigraphie. Ah, nekk na mbir moo xamante ni c'est des faits yoo xamante ni vraiment mu ngi commencé bari ci dëkk bi. Ñuy ñaan monsieur le commissaire vraiment mu demander état bi ñu gën ko renforcer ay éléments pour que vraiment ñu mën a sillonner dëkk bi, ndax Malika dafa yaatu léegi, yaatu boo xamante ni amatul frontière ak Kër Massar, amatul frontière ak Yëmbal.
Mel ni yow.
Waaw.
Ci bés bi ci boppam, def ngaa dajeek Abdou Razak. Tey buñ la waxoon ba nga ko gisee, nan nga ko gisee woon?
Waaw, ni ma ko gisee mooy tase nañu man ak moom, wax dëgg Yàlla, diggante bi mbir mi di am. Diggante balaa ñuy julli timis, daje nañu man ak moom muy dem. Waaye xaw moon sax fu mu jëm, mais nuyoo nañu daal ci mbedd mi, mu continuer dem. Ku ma ne woon diggante bi lii dina ci xew, dama lay weddi. Waaye diggante bi ñu jullee gee ba pare rek, ci lañ ñu jox information bi que ni il a été agressé quelque part vers la plage. Mu nekk lu tiis ci ñun, mbir mu ñu bett bett waa koñ bi yépp. Waa kër gi biñ ma waxee, man bi may taseeg moom boobu timis des na ay 20, 25 minutes. Bi ma ñëwaatee, bi mbir mi amee, waa kër gi nee nañu ñëw na julli timis génnaat. Kon loolu mooy firndeel ni jaamu Yàlla bi ma leen di wax mu ngi ci moom. Loolu moom ndax ñun moom ñoo bokk jàkk ji, ay dañuy dajeeg moom fajar, dañuy dajeeg moom waxtu bu ne. Dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni il est tout le temps un gars qui cherche.